Wax nañ ne café moo ci nekkoon mu koy tàngal. Dem ba baraada bi tàng waaye yëkkatiwu ko. Sëñ Maxtaar Sylla bëgg koo yëkkati ngir jàpp ne sëñ bi da koo fàtte. Nee na bi mu jàppee rek baraada bi lakk ko, mu wàcc loxo bi cax fekk sëñ Tuubaa koy gis, ne ko Maxtaar saf ñaw digal le ko, digal le mooy wutal loo ko jàppee. Mu lu ko jàppee ni ko, mu ne ko Maxtaar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sawara ne ku sawar yi ñëm ko. Daal ne ko Maxtaar, liggéey bi ñu doon liggéey Rasuul yi, tubaab yi dañoo defoon ne wax ayu bis yu ci nekk dañuy jël kenn ci ñu jàppoon lakk ba mu defum doom ñu sànni. Daal ne ko Maxtaar, keroog saa muuri bi mu ayu bisam ñu war koo lakk farama fekk dikk na ba ci man ne ma dama bëgg nga dox sama digganteeg sawara ëllëg. Daal ne ko Maxtaar daa baax di wax rek sawara ëllëg, waaye sawara woowu bu ko waxoon du ci lakk. Daal ne ko keroog bi mu aayee daf koo lakk ba mu defum doom ñu sànni ci ndox mi. Daal ne ko ay Maxtaar sa waa ji ba mu aayee bisam bi war koo lakk, lu mu doon lakk benn lakk nañ ko fukk ngir lay ray gaa yi moo ko sa waa ji. Daal ne ko danoo tàng lépp ba mu sooy, ñu woo ma ma ñëw, ñu ne ma ñurub tàbbal ca biir. Nee na ba ma ca tàbbee yëg naa ca sedd boo xam ne ba fii may waxee yow ci njëriñ sedd baa ngi sama yaram, sedd boobu ne suñ.